Xare la, àddina làmb la. Àddina at fitna, at mystique, at ba ci yii di am ci réew yëpp.
Waaw waaw.
At lii ci am ci manifestation yi dafa yàgg, Lamine.
Ndeysaan, wallaay.
Démb mooy tax. Rappelé wul 1956. Ba Senghor nekkee ci nguur gi. Le 1er décembre ba manifestation yi di songu palais bi. Yéen a ngi rappelé loolu, ñu am histoire nañ ko déglu. Histoire boobu moo gën a garaaw lii am nii.
Bu Sonko beeg Adji Sarr.
Parce que 40 000 personnes wàcc nañ, 250 000 blessés amoon na.
40 personnes décédées.
Ñoo ci gën sur le coup Parce que police dañu doon tirer ci kaw manifestation yi ba 40 personnes wàcc sur le coup, mort sur le coup.
250 blessés.
Ba lépp loo xam ne lu newoon ci international bi, dañoo defoon tey jii président Sénégal ci la Sonko, ci la ki nga xam ne mooy Senghor waxoon wax jure ji. Ñoom it dañoo reculer.
Politique a yàgg a salte.
pour ñoom Seen bopp ñu mën a dañ leen attaqué, légitime de défense lañ def. Moo tax ñoom it bañ xamee ne ñu ngi leen sonal manifestation yi, ñu tirer ci kaw manifestation yi ba 40 personnes génn ci àddina. Te période yooyu noonu, depuis indépendance bi, dañoo voté loi bi, Senghor gagné mbir mi. Manifestation yi bëggoon nag, parce que jamono ji Dakar était une ville sans histoire. À cette époque, Dakar avait un habitant de 400 000 habitants.
Ndeysaan.
Dakar était la capitale de l'Afrique occidentale. Mais comme nu mbir yi siiwutoon. Waral nag population yi bëggoon a voté li nga xam ne mooy Assemblée nationale. Bëggoon falaat président, ndax booba maanaam yenn opposants yi doyal nañ ci. Moo tax démb gis nga Lamine, démb mooy tey. Ba coow li kii, opposants yi bañ comme li xew nii chaque jour coow ci lañ attaqué ne dañuy dugg ci palais bi, ñu tiiré ci opposants yi, si ñi nga xam ne ñooy manifestants yi, 40 personnes génn ci àddina, 250 blessés am ci sur le coup. Ci la Senghor génnee wax ji.
Mais kon lamb ji daal
samay militaire ay samay policiers, légitime défense lañ def. Kon nag histoire boobu, kon bu demee ba def Sénégal, kon Lamine dama wax ne nañ ñaan Yàlla réew mi jàmm am fi. Politique nag, politique la tudd.
Waaye dafa am loo waxoon keroog.
Waaw.
Nga ni wor gi. Ah, xel tey na de, sëñ As.
Waaw, parce que waxoon naa ko.
Waxoon nga ko. Mu mel ni dañoo gis ñoom Barthélémy Dias, ñu mel ni dañoo xaw a jege ñoom Macky.
Lamine nekk fii sax naan maa dàq seet moom. Dégg naa sax gars yi parfois ñuy wax naa ñàkk seet, maa dàq nangam. Gis nga jant ak weer. Kenn du ko séntu. Booy génn sa kër di gis. Boo mënee seet.
Wallaay.
Nit ñi naan la yow la.
Yéen.
Te Lamine.
Sëñ As.
Loolu waxoon naa ko.
Waaw.
Man dama waxoon ne gis naa ay wor yi am te Lamine wor yi. Des naa.
Nga ni ma.
Des
ci nguur gi wala ci opposition bi?
Lamine, nañ dem ba ci kanam tuuti te am na révélation yi may génne léegi. Di nga ci dégg wor yi léegi ba ci kanam, incha Allah.
Sëñ As, buñ ko toppee fii la ñuy fanaan. Dañuy jàll ci procès Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang le 8. Procès Ousmane Sonko, Adji Sarr le 16. Am na looñ ci waxoon nag, waaye tey dañoo dipp dikk nga dàbbaliwaat.
Lamine, histoire dafa doy waar. Te Sénégal toujours ñun dañuy référé wu ci loo xam ne toujours ay chiffres la. Man loolu moo ma jaaxal. Te dossier yii di am yëpp, man dafa mystique quoi, dafa mystique, mystique bu doy waar.
Dossier bi dafa ñoom ñaari dossier yi bu gën a mystique.
Parce que xoolal tey le 8 ak le 16. Ousmane Sonko doon numéro 7, chiffre 7. Xoolal 1 bi ba 10 bi, chiffre 7 moo ne ci diggante bi.
1 bi ba 8 bi.
1 ba 7 chiffre moo ne ci diggante bi.
chiffre 7. 8 bi ba 16.
7 chiffre moo ne ci te Ousmane Sonko chiffre 7 la. Loolu mystique wul, Lamine?
Torop.
Dafa mystique. Te boo xoolee tamit ci côté maanaam oote bi, ban bés la?
Lundi.
Lundi du Macky Sall. Non, c'est grave.
Hii.
Moo tax daal dama bës, dama mos a toog ma ne làmbu Rëg-Rëg ak Sa Thiès daf ma yéem man. Parce que demoon naa ba benn instant.
Nga ni.
Man dama daan toog di gis victoire bi tey di jóge ko fii di dem si Sa Thiès, jóge maa ngi yow Lamine.
Waaw.
Ma ne damay gis fii di gis victoire fii nu demeewul loon. Ma dem ba yàgg ma gisaat arbitre bi sëkk jaaxle ñaan CNG CNG, polémique yu bëri, ma taxaw ne la polémique. Waaye dama gis ne projet yii daal at Mame Mbaye Niang beeg at ñoom Sonko dafa man daal dafa dem ba daf ma yéem parce que loo xam ne la.
Ndax ñaari mystique.
Damier politique la, da ngay rey di dem di rey.
Niveau mystique bi moo ëpp.
Mystique, xoolal ñaata yoon damier politique, xoolal ñaata yoon, ñaata gaa, ñaata nit yoo xam ne ñu ngi ci biir avant ñëpp ñëpp ñii ñu éliminé.
Ñii di génn àdduna ci dossier bi, surtout dossier beeg Adji Sarr.
Damier politique, xoolal tey ba tey fu mujjee, pion yu des yu tuuti ñu ñëw ci chiffre 8 ak chiffre 16, dafa doy waar.
Dafa doy waar, sëñ bi.
Kii nekk ci diggante chiffre yi di 7, kay nekk ci nga xam ne moo ko jiite mooy Mame Mbaye Niang ak keneen ki kuy seen patron di chiffre lundi, te Mame Mbaye Niang lundi la juddu.
Mame Mbaye Niang.
En fait dafa garaaw quoi.
Mame Mbaye Niang, sëñ bi.
Non, la lundi la juddu. Dafa doy waar moom it, chiffre 22 la. C'est que affaire bi dafa doy waar. Man daal vraiment daal man moo tax Lamine, man daal mbir mii daal, man daal ku yëbu daal nga teey ci wax ci ndànk.
La ilaha illallah.
Man daal xam naa ne daal mbir mu doy waar la boo xam ne daal il faut ñu xoolaat ko bu baax a baax a baax, xam nuñ ciy demee, xam nuñ ciy waxee.
Mais sëñ
ñaan Yàlla jàmm te ñu génnee ay ndox yu sedd at ay glace penku ak sowu, parce que jàmm Sénégal moom a ñor te réew mi dafa bëgg mu nekk jàmm, te affaire bi dafa mystique, mystique boo xam ne dafa extraordinaire. Te fu mu toll nii, fii ñu toll nii, li ma daloon sa combat Reug Reug Sa Thiès moom ma taal ci biir dossier.
Sëñ As. Dañuy yem ci dañuy toog ci dossier bi le 16 bi. Mooñ ci gën a yitteel. Ndax dossier mag Adji Sarr nekk na dossier boo xam ne heure bu ñu ko yëkkatee ay bakkan rot ci. Le 16 bi nag jaaxlewaat nañu ndax ay bakkan mën na cee génn.
Lamine.
Waaw.
Toogu ñoon fii man ak yow. Man am na dossier bu ñuy beesalaat, waaye dem nañ si archive waa Lamine.
Waaw.
Yow Lamine, fii lañ toog maa yow, ma ne la am na dossier bu ñuy beesalaat.
Waaw.
Am na wala amul?
Am na.
Lamine, mbir mi dafa mystique, moo tax ma ne la.
Sëñ As. Lool.
Man daal li may ñaan Yàlla, dossier bii, nañ génnee 16 gëlëm.
Mais est-ce que du Mais est-ce que du Ousmane Sonko dañ koo jekku ci mystique jamono ji?
Sarax ko ci réew. Non, actuellement nag mbir bi dafa tagga témbe quoi, day dem nii di dem nii.
Kóob.
Mystique bi day dem nii di dem nii.
Ñoom ñaar ñëpp.
Di dem ñii di jàpp fii, ñii di
Mais Ousmane Sonko kon ñi ngi koy sot ndax waa Mame Mbaye Niang bu ñuy def Adji Sarr di def.
Xam nga xam nga Xam nga sama position di nekk de sot wala daal, man li may wax mooy daal dossier yi mystique na. Dossier yi doy na waar. Dossier yi am na ay chiffres yoo xam ne jaaxal na ma. Dossier yi daal li ci nekk extraordinaire ba man daal li may ñaan Yàlla sama réew mooy ñu ñaan Yàlla li fi amoon bañ fee amaat, ñu ñaan Yàlla def ay sarax. Maa ngi diggal nag sama mbokk sëriñ yi ak kilifa diine yi ak kër kurus yëpp, maa ngi ñaan Yàlla ngeen ñaan Yàlla ci réew mi, ndax li ma gis dafa ñuul kukk.
Mais sëñ As. Kukk.
Te li ma gis wax dëgg neex Yàlla buñ ci jógul, wax dëgg Yàlla non Lamine kon doy na waar, doy na waar, doy na
Mais est-ce que xam nga ni niveau mystique bi ba nga ko doon wax yàgg na.
Trop.
Ñu jékki-jékki mel ni Adji Sarr dañoo dégg ay wax que ni dafa amee problème mu xel.
Dëgg la.
Dafa mel ni dossier bi niveau mystique bi daf koo dépassé moom it.
Non, loolu wax la répétition, la répétition.
Pédagogique.
Jaru ko Lamine daal, l'essentiel man li may ñaan Yàlla mooy sénégalais yi nañ def sarax. Gëléem la dafa kowe dossier bi daal, dafa kowe, dafa mystique. Nañ ko 16 gëléem ñu ray ko, ñi war a def glace yi nañ ko def kër par kër, ñu ñeenti mbuus penku at sowu, ku ci ne boo xëy def le 8, le 16 bu ñëwee tollanti ko. Waaye gis naa daal benn ci ñaari bi ñuy puusaat.
Ah.
Mais fa ñu mujjee daal.
Sëñ As, dégguma la de.
Gis naa benn bu ñuy puusaat.
Benn dossier ci ñaari bu ñuy puusaat.
Bu tàng jër Lamine.
Waaw sëñ As, nga ni ma.
Dialogue politique buy am.
Bu bokkul ak bii nii.
Bii la, waaye ay révélation na ci feeñ, ay mbir na ci feeñ. Di nga ci gis ñoo xam ne bu dialogue bi jeexee, du neex si ñoom de, waaye ni si ñoo xam ne na neex si ñoom.
Maanaam dialogue bi dafa am ay mbóot yu muy indaale.
Yeneen bagage te di ngeen si gis ay position yu bees.
Position.
Dialogue bi.
Sëñ bi wax nga lépp.
Ñi Ñu bëri danañ daw dem.
Ak ma laa dégg. Junj doy na borom xel.
Am na ñuy dem de, am na ci am position, am na ñu ñoo xam ne amoon na jafe-jafe ci seen wàllu yoonu politique. Fii lay leere ci dialogue bi. Lamine, laaj ma leen lu desaat.
Lu desaat, sëñ bi?
Politicien boo xam ne dana weeru ak politicien bu xees pecc buy ñëw ci biir làng ji ci doole ko dañ ko gis, jàpp leen ko.
Ci réew mi.
Xees pecc dafay xees de pecc Dana ñëw ci biir làng ji.
Est-ce que du man?
Lamine.
Waaw.
Ah, lii moom lu neex la, nee na asbran lu naq rek lay def. Lamine, pétrole ngi gaa ñu ngi mu ngi génnaat ci dëkk.
Sëñ bi, lii jar naa jug waay.
Lii jar naa jóg. Pétrole la ngi génnaat feneen fu bokkut ak fi mu daan génn. Pétrole bees peq, loolu di nga koy si biir atu 2023 bi.
Pétrole génn ci atu 2023 bi.
Bu yaatu buy génn kii moom Sénégal yëpp. Te Lamine, naa la jox benn exclusivité boo xam ne xamoo ko woon.
Mooy?
Fii bu jëm 2024 ba élection yi jeexee jëm 2025. 2035. Sénégal képp ku daan tukki na nga toog. Réew mi dina neex ba pauvreté dina wàññeeku. Afrique de l'Ouest yëpp.
Buñ jógee 2024 jëm 2035.
Da nga ko fekkee, dinaa ko fekkee, ma dina ko fekkee.
Réew mi dina neex naat.
Neex naat, ñëpp tukki dootul am, dootul bëreeti. Te fii ñëpp danañ comme ni ñu doyee dem France. Ñu bëri dinañ jógee ko sous région bi di daw Sénégal di ñëw di liggéey si. May naa gratuitement.
Yàlla naa ci doon ministre kon.
May naa gratuitement. Lamine, beneen may mooy.
Mooy lan?
Boo xoolee ci kaw accident yi. Bu méttee ngi amaat ci yoonu Kaffrine bi, waxaat naa ko.
Accident ci yoonu Kaffrine.
E raba fa ne bu doy waar. Juróom-ñaari yoon lañ ma ko misaal, misaalal nañ ma ko démb. Ne bu tàng jër deret lañ soxlawaat, nañ gaaw def sarax. Sarax yi nag maay décision yi, képp koo xam ne chauffeur nga nag moo gratuitement ma may la ko. Mooy yoonu kii bi. Am na beneen boo xam ne day jógee ko, oto bi day jógee ko fii.
Fan?
Maanaam Dakar di ñëw Thiès jëm Diourbel.
Dakar jaar Thiès dem Diourbel.
Waaye diggante bi dafa tàng jër, diggante bii dafa tàng jër.
Rab yi ñoo fa nekk soxla deret.
Actuellement nii te fii ñu toll nii da nga gis yu métti yu amaat, soog yi day teglantoo. Fii ñu jëm ba Tabaski, soog yu tar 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 mooy amaat, comme bu amaat dana amaat, nga baal ma Lamine.
Oh yayo, waxal.
Bu fekkee dëgg nag la ñuy wax. Opposition division laa gis.
Division ci opposition bi.
Ah.
Sëñ bi, est-ce que du foofu ngay tëjee ndax révélation yi tey?
Mariage beneen buy amaat ma Adiouza maa wax wala waxuma woon?
Adiouza yow la woon.
Maa la wala waxuma la woon?
Fii nga ko waxee woon.
Rey bi am fan yi ci policier bi koo du man.
Waaw.
Rey bi am ci kañ suuloon du man.
Dëgg la.
Waaye réew mi lan lañ bëgg?
Sëñ bi, dañ naan réew mi daal yaa ko moom.
Beneen rey amaat na, dese kilifa gu mag.
Oh mardi.
Musicien boo xam ne dana génnaat àddina. Te Tarakunda kii keneen la. Feebaroon na de. Viol, agression, rey beneen bu ñaaw bay amaat. Afrique. Nañ def attaque. Gis naa réew africain boo xam ne am na ndaw yu fay jaaree dugg biir Europe.
Waaw.
Ah, gars yi jël nañ ay décision nag. Maa leen koy wax man Asbrama.
Mooy lan?
Ca kaw la jógee. Prison yi dinañ fees dellu côté boobu. Waaw, parce que jël nañ décision pour képp ku war a jógee koo foofu.
Ma leeral ko, dafa am ndaw yoo xamante ni ci biir Afrique yi dañoo jël décision jaar ci yoonu suuf gi.
Am na yoon bu baax bu ñuy jaar fan Mu nooy nepp oxydation yi jóg.
pour dem Europe. Dëkk yooyu noonu jël nañ seen décision téye xale ci prison yi.
Dana am prison, dana am ñu bëri ñu siy génn àdduna.
Ñu ciy génn àdduna.
Fan yi nooy na neex na de, waaye na dina dëgg na kii de. Géej gi na rey foofu, nañ jàppaat ñu bëri, nañ jaar foofu, nañ tey tuuti. Sarax maa ngi moom. Beneen mooy di nga gis si réew africain kama waxoon.
Waaw.
Te muy weeru.
Waaw.
Am na de, maanaam ministre bi ñuy rey jamate ko. Kii nag benn nit kuy liggéey ci nguur la.
Waaw.
Maanaam dana dee dee gu gaaw fan di ngeen ko dégg.
Ci Afrique.
Di nga beneen mooy di ngeen gis tamit benn sénégalais boo xam ne fan yi di ngeen ko dégg. Maanaam réew ma la nekk.
Waaw.
Muy décédé bañ koy jël ci oto di ko ci avion di ko indiwaat fii di ko cotiser. Beneen bu gën a doy waar nag mooy buy ñëw di am nag mooy ah Lamine bii
mooy ah.
Dama gis benn politicien bu mag bu ñuy tëj.
Bu ñuy tëj.
Ràpp ci kaso bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Laa ilaha illa, politicien bu mag.
Bu ñuy tëj
bu ñuy tëj ràpp ci kaso bi wala sëñ As daanelee.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Man nag li may daanelee mooy jaajëfal leen, jox leen dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.